الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Li ma bëgg wax fii rek mooy lan mooy position l'islam. L'islam ban taxawaay la am ci xew-xew bii nga xam ni nee nañ mooy lëmb réew mi ak danger bi nga xam ni mi ngi ci kanam. Ban taxawaay la ci islam am? Islam nu mu ko gisee? Lan la ci àtte? Yàlla wax ci alquran ni: wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul fasiquuna. Ñetti yoon la ko wax. Bii dani ku attewul ci li Yàlla indi ab yéefar nga. Ba ci yàgg mu ni ku attewul ci li Yàlla indi ab kàccor nga. Man nag du ma egg ci bi Yàlla waxe ni ku attewul ci li Yàlla indi ab yéefar nga, ndax ñiy atte gëm naa ni gëm nañ benn diine, moo xam jullit lañ, moo xam leen lañ, ñu ne Sénégal, kon duñ leen mën a tuddee yéefar. Kon bi du ci yitteel rek mooy Yàlla nee na ku attewul ci li nga xam ne moom la Yàlla indi, bi li Yàlla wàcce, ku ci attewul ab kàccor nga. Yàllaay wax de, kenn waxul, alxuraan la. Léegi nag xëy na ñi nga xam ne dañuy jàng wala ñuy jàngat di déglu waxtaan, man ñi mais moom li mu wax dëgg la, mais nous sommes dans un état laïque, kon léegi mënuñoo attewul ci li Yàlla wàcce. Déedéet, li Yàlla wàcce lan la? Dama la wax li Yàlla wàcce. Wa man lam yaxkum bima anzalallahu, li Yàlla wàcce lan la? Yàlla li mu wàcce mooy alxaqu, la vérité, dëgg. Bul ma ni indil ma textuellement benn nas sharai sarih, indil ma benn nas boo xam ne danaan lii nii lañ koy atte. Déedéet, dama ne Yàlla li mu atte, li mu wàcce mooy dëgg, alxaq. Alxuraan yonent bi da koo firi ci sunna, te dinaa ci ñëw léegi. Waaye même bu ma indi woon hadis bi, na ngeen jàpp ni bu ma nee ko attewul ci li Yàlla indi, bul ma ni fan la ko islam bind. Dinaa la wax fu leer nañ, Yàlla ci dëgg la wàcce, dëgg. Yaa xam nag état laïque nga nekk wala état hébreu nga nekk wala yaa xam état boo mën a nekk, état boo mën di nekk ci àdduna, Yàlla li mu wàcce bëgg ko ci attewu mooy dëgg. Dëgg nag ku ne xam na ko, état laïque laak état leneen laak, dëgg moom ku ne xam na ko. Kon léegi fan la ko yonent bi leerale? Sunna day ñëw di leeral alxuraan. Ma indi hadis bi leeral loolu. An Burayda qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alqudaatu thalaatha, ithnaani fi nnaar wa waxidun fi ljanna. Rajulun arafa alxaqa fa qadaa bihi wa huwa fi ljanna, wa rajulun arafa alxaqa fa lam yaqdi bihi wa jaara fi lxukmi wa huwa fi nnaar, wa rajulun lam yaarif alxaqa fa qadaa linnaas. Rawahu al arbaa wa saxaxu alxaakim. Ma leeral xadis bi yonent bi wax, ku ñu wax Burayda moo ko jëlee ci yonent bi wax ko. Mooy li ma leen waxoon ni Yàlla dëgg la wàcce. Doo ma ni fii suñu constitution bi loi yi lii la de, déedéet, loi bi loo ko mën a tëgge ak noo ko mën a tëgge ak loo ko rek, dëgg la Yàlla wax. Yonent bi indil na ko fii firndeel, nee na attekat yi ñett lañ, attekat yi ñett lañ, ñett. Yonent bi wax de, nee na ñaar ñi ñëpp sawara lañ jëm, ñaari juge yëpp sawara lañ jëm, benn juge rek mooy dem àjjana, benn juge. Mel ni bu ñu ko doon laaj ni ko ñooñu ñe, mu ni rajulun arafa alxaqa fa qada bihi. Nee na nit ki nga xam ni, attekat bi nga xam ni, juge bi nga xam ni xam na dëgg, càmbar na ko ba digganteem ak bakkanam ak aqulaay taala ak bàmmeel lépp, mu wér ko ni dëgg, mu atte loola. Nee na kooku àjjana la jëm. Juge bi nga xam ne càmbar na ko, xool na éléments yi, wér na ko, déglutul ma sàmba, déglutul ma, bu duggee bàmmeel bu ko Munkar ak Nakiir nee ko la nga attu, wér na ko ni ñeme naa tontu man ko ne ko maa atte woon lii. Nee na mu wér ko, mu atte ci dëgg googa, nee na àjjana la jëm. Waaye nee na yeneen ñaari juge yi ñoom sawar lañ jëm. Ñooy ñan? Rajulun arafa alxaqa fa lam yaqdi bihi. Nee na juge bi nga xam ne, wala nit ki nga xam ne, jullit bi nga xam ne xam na dëgg gi moom, il a tous les éléments, waaw, procès verbal beeg gis na lépp, ultime conviction, wér na ko ni lii moom du Yàlla, waaye wér na ko ni lii moom lii mooy dëgg gi, ba noppi attewu ko, mu wér ko ni kii moo am dëgg, lii mooy dëgg gi, Nga xam ne même ñu dul ay juge sax, ñoom seen bopp sax bu ñu déggee xam nañ ni lii ba du kon waxantuma la ak juge bi. Juge bi moom xam na ko ba noppi attiwul dëgg googu. Nee na kooku sawara la jëm, finnaar. Ak kan? Beneen juge bi dem sawara ànd ak moom mooy kan? Wa rajulun lam yaarif al haqa fa qada linnaas. Nee na ki nga xam moom xamul dëgg yi, amul élément yu doy, dara wóoru ko ci, ñëw na rek atte, atteel nit ñi rek, ñu jox ko mu atteel leen. Nee na moom itam ci sawara la jëm. Kon mbokk yi, kenn ku nekk ci ñiy atte, nit kuy atte ku ne xoolal sa bopp ci ban position nga nekk ci bii. Ndax da ngaa xam dëgg sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg sa bàmmeel, sa diggante sa ngor, sa jom, sa honneur, mu wër leen lii la. Kenn ku ne xoolal sa bopp ci juge yi, kenn ku ne na xool ban juge la ci juge yi, yéen ñi atte. Ndax man damaa xam dëgg atte ko te xooluma ci kenn, wala man ndax man damaa xam dëgg ba noppi teg ci sama tànk ngir intérêt wala leneen? Xoolal ban nga ci boobu. Wala man damaa xamul, xamaanuma, bëgg naa rek mën a atte, teg nañ ma fi, sama yoon new ci, atte naa. Xoolal ban nga ci. Waaye daal yonent bi nee na loolu nag mooy dëgg gi ma leen waxoon léegi. Kon léegi dëgg rek moo am solo. Rajulun, nit koo xam ni xam nga dëgg te attewoo ko. Léegi nag ñu ñëw ci Ousmane Sonko ci jotaay bi ma wax léegi, maanaam set gum set, l'inculpabilité de Ousmane Sonko, set gum set wecc ci liñ koy tuumaale ci lislaam laa wax, ci lislaam, ci lislaam Ousmane Sonko dafa set wecc. Waaw, dafa set wecc, liñ koy tuumaal dara amu ci, ci lislaam. Danaa ci indi nag ay firnde. Benn bi mooy Seydina Aboubacar, du ngeen ko fàtte li ma leen waxoon fii: wallaytu fiikum wa lastu bi xayrikum. Man Aboubacar Ibnu Sadiq fal nañ ma, mais gënuma leen. Su ma jubalee dimbali leen ma, su ma dëngee jubanti leen ma. Lam ca teg atte dafa fort, lam ca teg ci projet bi yépp mooy al muttaham fiikum indi bari'un, maanaam ki ñu accusé, ki ngeen accusé indi ko ci man, man jàpp leen ni jàpp naa ni deful dara la, deful dara. Hatta yusbat idaanatuhu, li fekk ñu dem a dem a dem ba am lu mu leer naññ ba ñépp d'accord ni duy wér na, li fekk booba jàpp leen ni man jàppe naa ko ni deful dara. Kon Ousmane Sonko islam seetal na ko, ndax lenn prouvé gul loolu. Beneen bi topp mooy bi ko islam setale bu gën a dëgërati mooy yéen ñëpp ñi jàng islam ñu ngi may dégg, yàgg ngeen ko dégg, ñi yéen ñi jàngul islam, ñi ci xóotulul. Jigéen ju njaaloo ak góor, bu njaaloo amee, wax nañ leen ni bala ñu koo nangu ne njaalo gi am na, bind ko ni d'accord nañ ci, ñeenti nit dañ koy gis. Ñeent dañ leen di fekk ci néeg, kenn day ñëw fekk leen ci néeg bi, ñu nekk ci lakk acte bi de, mu gis leen dem, lu wax kenn ni ko demal xool wala dara, gis na ko ba mu wér ko mu dem. Ñu demaat ba ci ak beneen nit at ñëwaat gisaat ko, ku bokkut ak kooku, muy ñeent yoo xam ne kenn du ci bokk ak sa morom, te kenn ku ci nekk di nga fekkee ñoom ñaar ñuy jëflante. Nee na li fekk loolu amul, kenn mënut a wax ni nit ki da ngaa def lii, da ngaa mooy, kenn mënu ko. Kon ñaari point yoo xam ne benn bi Aboubacar indi na ko, benn bi l'islam ko indi, muy il faut avoir quatre témoins yu taxaw, kenn ku ne quatre témoins du ñu àndandoo, déedéet, kii day ñëw ba dem, kii ñëw dem, kii ñëw dem. Xam nga loolu mooy daanaka lu xaw a impossible rek. Néew ma du am de, waaye daanaka lu impossible. Kon Yàlla moo la gën a xam moom ci cadre boobu ni muy attee foofu. Beneen bi topp nag mooy nu ñëw ci wàllu avocat. Danañ mën a dugg ci islam sax ndax dagan naam daganul ci cadre bii nuy waxee nii rek la laa wax. Waaw, ndax avocat ci cadre bii mbirum Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr, nuñ ci gisee avocat ci l'islam? Mboolem avocat yi koy défendre yépp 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 yépp, ils sont en phase avec l'islam. L'islam digal na leen ko, l'islam nangu na ko. Lu tax? Unsur axaaka zaliman aw mazluman, même bu leen di fay, islam nee na dimbalil sa mbokk mu jullit suñ ko tooñee wala bu tooñee. Mais fii Ousmane Sonko tooñul, dañ koo tooñ ndax dañ koo tuumaal, dañoo sos tuumaal ko, donc kon tooñul.
Bul mën nag dafa tooñ ndax moo def nangam déet, yow wóoru la ndax moo def nangam déet. Dama ne dañ koo tuumaal, dañ koo tooñ fii. Aboubacar noonu la li fekk gisuma firnde yu leer nañ, jàppal ne Ousmane Sonko kenn mënu koo tuumaal, kenn mënu ko wax ni moo def nangam. Kon avocat yi koy jàppale lépp ñu ngi koy dimbali. Unsur axaaka zaliman aw mazluman, ñi jàng lislaam xam nañ loolu. Waaye léegi nag défense bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy défense, dama jël baam mboolem ñiy défendre Ousmane Ka, Ousmane Sonko, kon ñoom ñi ngi en face avec l'islam. Mais dafa am beneen côté bi, beneen avocat boo xamante ni bi day jàppale Adji Raby Sarr, dafa contraire ak l'islam, parce que moom mi ngi indi ay éléments ak i pièces yoo xam ni ak i lay yoo xam ni toujours Ousmane Sonko moo def affaire bi lay jéem a dëgëral. Maanaam avocat bi nga xam ne moom mooy jàppale Adji Sarr di ko plaidel, kooku yitteem jëpp mooy nu mu firndaale ni, nu mu firndeele ni Ousmane Sonko moo def lii. Boo delloo ci lislaam nag, noonu la unsur axaaka zaliman aw mazluman. Maanaam lislaam li mu la digal, bu sa mbokkum jullit nekkee ci situation boobu ñu tuumaal ko, da nga koy jéem a setal ba keroog loola di tëlee am. Yow mi nga xam da nga koy enfoncé nag, loolu lislaam da koy tere. Te yow yaa ngi cherché pour dëgg-dëgg ni rek affaire bi kenn rek moo am droit ci loolu, mooy Adji Sarr. Bu droit doon am, moom rek moo ci am droit, moo am droit ci indi preuve yu leer naññ naññ yu mbokkut ak kenn, teg ko mu wér ni mooma. Waaye di ko ca dimbali nag ca indi preuve yi, pour dimbali ko ci indi preuve yi moom, loolu lislaam da koo dàq. Demal ca Màkka fu la neex demal, di dimbali nit ki ngir tuuma ji ñu ko tuumaal sax saxal tuuma ji, loolu lislaam da koo dàq ci ab jullit laa wax. Parce que avant avocat bi nekk avocat, ab jullit la. Ah, li ma xam boobu, avant avocat bi nekk ab avocat, moo xam ab jullit la bu dee ci lislaam. Kon donc priorité bi moom lislaam nga koy jox avant nga koy jox métier avocat bi. Li la lislaam digal mooy lan? Bul jéem a indi ay preuve yuy maanaam yow amoo, maanaam ki war a indi preuve yi war koo taxaw mooy Adji Sarr boo ko wala su ko caa dimbali nag.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.